Daf ci yokk benn affaire, nee na ko: "Dites-nous qui était derrière Il est midi, ce journal qui passait tout son temps à insulter l'opposant d'Abdoulaye Wade et les médias qui essayaient, qui aussi critiquaient le régime du président Abdoulaye Wade." Donc lu ni mel na ne mu ngi koy joxoñ baaraamu tuuma.
Waaw, xam nga Il est midi moom.
Ba pare tamit daal di ko ci doole ni ko tey jii su fekkee da nga jàpp ni presse bi dafa yàqu, kon daanaka sa loxo ngi ci biir.
Bon, presse moom li ko yàq dara yàq ko lu dul grand yi newoon ci presse bi dem dugg palais na muut. Nga xam ne lu ne théorisé woon nañ ko fi, dévolution monarchique, dynastie Faysal, yooyu yëpp ñoo ko créé woon. Bi nguur gi di door a falu, amul taxawaay bu metti buñ fi tax buñ fi amuloon ak nguur gi. Ñoom ñëpp dugg nañ ci palais bi nag pat. Benn beneen bi pend dafa bëri journaliste yoo xam ni ay responsable régime bi dañ leen a téye seen poche.
Mais moom Babacar wax na ko.
Waaw, léegi nag gis nga yooyu noonu ñu téye seen poche, nit bu la yabee rek maam ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura. Gars yi hors caméra yi ni mooy loolu. Léegi nag du moment que ne ñoom mooy loolu, aperçu boobu la, mais la pouvoir di am ci ñoom. Léegi nag yow Babacar Fall fi mu dem dafa sori. Xam nga Babacar Fall dafa remonté ba Il est midi, mais foofu dafa sori. État de droit bii ñuy dund ci dëkk bi, presse bi waroon ko gën a mën a pointé, waxu ko. Barki démb Ousmane Sonko gàdduwu fi décision de justice, administration na du ko appliquer. Dégg nga presse ñaawlu ko. Maanaam wax ci nit non non Xaaral.
Mais wax nañ ci nag. Mais wax nañ ci nag.
Non, Comp rek.
Presse bi moom dañuy xëy di wax ci ay mbiru Sonko pratiquement ba ñenn ñu bëri jàpp ni Ils en font.
Xaaral, comp, xoolal, xoolal, comp rek. Dañ cee comp rek. Gi nga bi Sonko ne du ma wuy ji yoon ni ko presse bi jëlee wuñ ko bii. Bokk na xola, la presse doit faire ses assises. Presse bi dañoo war a tëju conclave, waxtaan seen biir. Li waykat bi ne woon grand nañu waxtaanaat, presse bi dañoo war a waxtaanaat seen biir. Quatrième pouvoir la, mais réew mi amu fi benn gëdd. Yow barki dem bu romboo waa presse bi ñeent sànni Conseil constitutionnel ci naaj bi. Homme politique bu bëgg siiw ci presse bi ngay jaar. Man li may bëgg a jàll, boo ma tàllul micro du ma ko.
Mais kàddu yi ñu ngi ko yëkkatee ci li nga xamante ni moo di ubbiteeb assise de la presse francophone yi nga xamante ne amoon na ni ki le 9 janvier 2024 foofee ca Diamniadio.
Bon.
Président di joxe gis-gisam ci anam bi ñuy defee.
Léegi nag moom la presse sénégalaise moom ni muy fonctionner, homme politique yi seen opinion mi ngi dépendre seen position. Bu nekkee dans l'opposition, dañuy adouber la presse, tàcc ko, féliciter leen, ne leen yéenay sentinelle démocratie bi. Bu ñu accéder au pouvoir, ne leen vous êtes des anti-républicains. Président Macky Sall bi muy monté nu mu tudd en ligne Walf di wax ni élection yi duñ ko dàq, Sidy Lamine a doon animé nu mu tudd plateau bi. Mais bi fi Obasanjo ñëwee, bi ñu attaqué Walfadjri, dem si yàlla ji Mbaye Ndiaye ak Alioune Badara, dem si yàlla Alioune Badara Cissé ak le ministre d'État Mbaye Ndiaye ñoo fa ñëwoon. Sidy Lamine amul lu mu dajul ci régime bi bi ñu toogee. Presse bi xoola appréciation bi ñu ciy am dafay dépendre ci sa position. Boo nekkee ci opposition bi, jàmbaar lañu. Pape Alé Niang, ñi koy attaqué tey ñoom ñoo ko doon tagg dem. Ñi lay yow tey, ñi lay tagg tey dans l'opposition, suba ñoo lay attaqué ci buñ nekkee ci pouvoir bi. Homme politique ak presse sénégalaise mi ngi dépendre ci seen position. Position bi day varier selon fi ñu nekk ñoom. Bu ñu nekkee dans l'opposition, bravo à la presse. Bu ñu nekkee au pouvoir, vous êtes des anti-républicains.
Mais yow la moo ki sa commentaire, ndax jàpp nga ni tey ji président waroon na attardé wu ci yu ni mel?
Bon, man moom li ma gëm mooy président moom.
Ndax waroon na yëkkati kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci li nga xamante ni moo ñeel na ñuy defee revue de presse?
Man li ma gëm, indiwaatal photo boobu.
Tuuti, indil photo bi bi mu taxawee ak Madiambal Diagne.
Waaw, kooku rek problème la ci presse bi. Nan nga bëggee assainir presse kii taxaw def ni? Mais nañ waxtaan.
La bëgg wax foofu?
Non, nañ waxtaan. Li muy reproché yeneen journaliste mi ngi ci Madiambal Diagne. Non, nañ waxtaan, nañ waxtaan. Li ngay reproché yeneen journaliste mi ngi ci Madiambal Diagne mi nga fotowul nii. Nañ waxante dëgg. Madiambal amul benn jour bu mu dul xëy jël éditorial am di charger l'opposition, di leen traiter de tous les noms, di leen jiin yoo xam ne amul. Wolof yi dañuy wax naan xeeñu li nga diwoo. C'est malheureux quoi, sincèrement. Yow nan nga bëggee wax presse bi nañu assainir seen bopp ba pare toog ak Madiambal Diagne di photo ak moom? Ñoo nañu waxtaan. Ah.
Penda, xolo.
Cheikh Ousmane.
Man li ma gëm mooy le président Macky Sall.
Oui.
Mandaam xam nga jeex na. Ay jour ko fi dese. Bis yaa ngi dem te bis bu dem du ñëwaat. Xolo, na fexe génn bi rafet. Xam nga génn bi rafet mooy lan? Lu ñu réglé wul woon ci 12 ans yii, mënu ko fi réglé ci 2 mois yi. Lu dëgg. Conseil mi ñoo ko war a dimbali. Am na discours yoo xam ne waruñ ko ci dugal. Front bi tijjeeku tey ba Babacar Fall remonté yi yëpp mënoon na ñàkk, n'est-ce pas? Amul sens.
D'accord, kon daal lu ñu mënoon nañu ko éviter.
Non, nañu focus loo discours am. Discours kuy tàggatoo. Kuy tàggatoo nag, sa discours, discours la boo xam ne bu jugee dënnu kenn waru ci jug. Man loolu laa gis man.
Xam nga école bu tudd Tafsir Aliou Mor Boy bu nekk foofee ca Foundiougne.
Maa ngi koy door a dégg de.
Mooy école bi njiital réew mi jàngee bu muy xale.
Président Macky Sall.
Foofee la jàngee wàññi, foofa la jàngee liir itam.
Fa la Tàmmee BAB quoi.
Ci lu ni mel nag, kii di Aliou Sall bi ñu nekk wàllu culture, nee na daal boobule école dañ koy daal di daal classé site historique, parce que école boobu dafa tàggat ab kilifa bi nga xamante ni tey jii moom moo jiite réew mi, te lu ni mel dañ ko ci war a delloo njukkal bu baax a baax.
École bi Senghor jàngee nag, non, tontu ma. Senghor mi bokkoon Académie française, Senghor, la langue de Molière, li mu ci liggéey, suñu premier président, école am ndax classé nañ ko? Abdou Diouf fi mu jàngee nag, maître Ablaye Wade nag, te moom ci la gënoon jekk. Ablaye da ko def li mu doon ba doonaat ministre tey. Est-ce que jéem naa classé école maître Ablaye Wade bi? Politique la, li mu wax politique la rek, du benn intention. Maanaam la mu wax du loolu moo ko motivé, politique la rek. Bu ko loolu motivé woon, dana jël école njiitu réew yi yëpp, nu mu tudd, classé ko patrimoine historique. Waaye yow xanaa patrimoine historique warut a gën a màgg école bi Senghor jàngee? Nañu waxtaan rek. Penda, Aliou Sow moom buy classé, nu mu tudd, patrimoine historique, moom warut a tëb école bi maître Ablaye Wade bi tax ñu xam Aliou Sow bi ko njëkk ñeme def ko ministre.
Mais xanaa gisoo li mu joxe comme motif? Nee na un homme de culture, un défenseur de la République nga xamante ni moom mooy Macky Sall.
Waaw.
Nee na su fekkee ni tey jii dem na ba liggéey lépp lu mu liggéey fii ci réewum Sénégal, c'est parce que dafa am école bi nga xamante ni moom moo ko jox chance bu li mel, te école bi nag du lenn lu di école Tafsir. Kon nag boobu la école dañ ko war a classé ci li nga xamante ni moom moo di patrimoine.
Xam nga Macky Sall, il est venu après les indépendances.
Oui.
Waaw, Senghor mi ñëw avant les indépendances nag.
Site historique plutôt.
Góorgóorlu ba toll fi mu toll en tant que nit ku ñuul, làkki jàmbur, làkk boo jéggaani, kooku duñ ko classé moom. Beneen bi, gis nga arab dafay wax ana ana, mu ne lay sa huwa du yow. Alors dafay wax ne borom mbañ rus du kañ boppam. Saalum dañ ko fay wax. Xam nga mooy lan? Nit doo tagg sa bopp. Aliou Sow, Macky Sall mënut a nekk patron moom muy jël fi Macky Sall jàngee, ah, di ko classé site historique. Loolu dañuy bàyyi beneen président ñëw toog wala yeneen administration na Macky Sall de def na fi, def na fi.
Mais est-ce que du comme day dem rek dañ ko bëgg delloo njukkal ci ba muy dem?
Du ñoom ñoo ko war a delloo njukkal, ñoom ñi koy liggéeyal. Lii mooy wax ji. Lii c'est une première. Ablaye jóge na fi, da nga mës a gis ñu jël rëdd tuddee ko ci ay ministre am? Du Macky Sall ko tuddee stade. Pourquoi mënuñu bàyyi Macky Sall, beneen président ñëw tuddee ko dara te ci lay gën a rafet? Nañ waxtaan.
Dëgg la.
Politique la, intention bi muy wax newu ci.
A rappelé que nag yi lépp kàddu mi ngi ko yëkkati.
Xam nga nag Aliou Sow moom.
Ab salon bi nga xamante ni mi ngi am foofee.
Xam nga nag Aliou Sow moom, il est obligé.
Salon bi sax, thème bi moo di la culture sous le magistère du président Macky Sall, en hommage au chef de l'État.
Xam nga nag Aliou Sow moom, il est obligé. Buñ la dénkee dara, xanaa di nga def dara. Aliou Sow wool acteur culture yi, laaj leen ndax yëg nañ ko. Donc il est obligé de def yii nii muy def nii. Ah, nañ bàyyi tappale gi, du lu rafet. Ñoom du ñoom ñoo war a tuddee seen bopp mbedd, hôpital, district de santé, patrimoine. Non, non, seeni prédécesseur. Penn xam nga lu rafet li Macky Sall defal président Abdoulaye Wade, xam ne def na ci réew mu tabax stade 150 millions milliards tuddee ko ko, jël centre de conférence internationale tuddee ko Abdou Diouf.
Waaye yow sa ay nit lay tuddee. Maanaam ñoom en fait ñoom dugaluñ Macky Sall dans l'histoire, dañ ko ciy génne. Ñoom actes yi ñuy posé yi dugalul Macky dans l'histoire, da koy génne dans l'histoire.
Cheikh Ousmane. Sénégal de nee nañu Covid 19 bi daanaka mu ngi fi waat li ko dooree ci depuis ba ñu dooree li nga xamante ni moo di at bu yees bi ci weer bi ñu nekk boobu ba tey am nañ fi lu toll ci 34 cas yi nga xamante ni jot nañ ko recensé ci réew mi yëpp. Lu ni mel nag jóge ci directeur de la prévention au ministère de la Santé et de l'Action sociale di le docteur Mamadou Ndiaye. Nee na nag mu ngi ñaax Sénégal yi ak it experts yi, ñoom ñëpp ñu gën a respecté li nga xamante ni ñoom ñooy les gestes barrières édictés par les autorités sanitaires.
Xam nga Covid moom, ñun ba léegi ñi ngi xaar auditu fonds Covid ba léegi. Man ba léegi maa ngi xaar audit bi fonds Covid ba léegi, ndax man damaa jàpp ne Covid 19 ah benn ku ci lekk 100 millions, criminel nga. Waxuma la da nga détourné de, criminel nga, meurtrier nga, parce que 100 millions boobu mënoon na jënd bonbonne de gaz. Penn Covid la nit yor ay millions tiim waajuram nii muy suffoqué di dee. Munu ci dara. Nga taal sa oto di wër ak sa waajur foo ko yóbbee pour mu am oxygène, mënoo ko am ba mu dee say loxo. Nga natt, man natt, xalif général yi réew mi ñëpp natt, secteur privé bi ñëpp natt, ñu ne xaalis boobu nin ko tong-tongalee jaarul yoon, même bu dee 1 milliard, ñooñu ils nous doivent des comptes. Ba fi ñu toll nii rek léeguñ ko. Covid moom génnu fi, daan na am benn benn symptôme. Bëri na sénégalais booy laaj mun la li ma daloon fan yële pas gëm naa ne Covid la. Récemment am na benn grippe bu fi nekkoon, benn épidémie, kum dal sa tànk yi day nagam, sa colonne vertébrale bi yëpp day mel nii lu damm, nga faible. Man dal na ma fi 3 jours yoo xam ni, mais bu la dalee da ngay foog da ngay ñibbi àlaaxira, sincèrement.
Moo tax bi ma woowee expliqué ma ko, ma daw la.
Waaw, gis nga, voilà, xam nga liñ ci def. Waaw, gis nga, dafa yoon nag, ànd ànd lay firi.
Sama grand Thierno Diop itam woo ma ne ma dafa mel damaa Covid, ma ne ko bul ñëw.
Dag maa waroon Dag maa waroon gis rek.
Toogal sa kër ba nga
boo feebaree nga feebar. Ànd loolu lay firi. Donc bu fekkee mi ngi fi daal, li may ñaan mooy endroit public yi masque jaratul dara. War nañ ko fa teg, ku fa dugg ñu yëkkati masque jox la. Et puis nit ñi nañu gën a préserver mag ñi, comme que feebar bi ñoom lay gën a mun di abaat. Man moom maa ngi yor sama masque, endroit public bu ma dugg damay tax.
Mais cheikh bi nag lañ dundoon ca Covid ba buñ ko bëggee dunda dina métti de.
Non.
Sama genre Dañoo am asthme.
loolu moom mënatul ne. Non, loolu mënatul ne.
Bëgg ci nekk takk ay masque di
benn Et puis fi Covid bi feeñee nii à quelques jours des élections tamit yéeme na trop.
Mais justement.
Waaw, yéeme na trop.
Loo bëgg wax foofu?
Bëgguma fa wax dara. Covid gi daal xam naa ne mosu fee jógee, waaye ni mu feeñee nii daal man yéem na ma trop trop.
Alors que ñu ngi jëm ci ay campagne, nit ñi war a dajaloo.
Léegi nag ñi ngi
mbooloo mi war a tax.
Léegi nag lii nii sas la ci ministère de la Santé. Li nga dund ci Covid génn ci war a préparer wu lu mel nii waru la bett mën la fii ngay xam ndax ñun jàngoon nañu leçon ci Covid bi ou pas.
Sama grand Babacar Diagne nag moom wax ci ndax sa Babacar Diagne bu
Sénéra.
Sénéra moom sama xarit la, waaye grand sa kàddu yi nga yëkkati fan yi moom daanaka ñun journalistes yi arrangé wuñu, parce que tax nga fu mu nekk nii yenn politiciens yi sa ko ci woo bëgg ko invité sa plateau mu ne la non, Babacar Diagne nee na dañuy tere li nga xamante ni moo di politique bi ak yu ni mel.
Propagande.
Te oui, te lu ni mel moom daanaka jamono ji de moom politique bi daanaka moom mooy actualité bi, ndax dafa fu ñu dëkk man mi présidentiel di lu nga xamante ni lu am solo la ci askan bi. Donc boo teelee araftu gars yi rek day metti si ñun daal. Kon nag lu ni mel moom.
Boo ma ci mayee ma wax ci Babacar Diagne.
Oui.
Babacar Diagne ah bokk na ci rare nit yi nga xam ne man estime laa am ci ñoom ah, sincèrement. Xam nga lu tax? Dama xam capacité intellectuelle, mais malheureusement du bàyyi woy bu positif trop ci parcours am. Te pourtant Babacar ku am mérite la, ku am parcours la, figure emblématique gu audiovisuel la ci réew mi. Xam nga lu mu war a bàyyi wala lu mu war a bañ? Nekk benn outil bu des partis au pouvoir di utiliser. Babacar, je pense que jot naa mu sóor ëllëg bu demee à la retraite ban woy la fi ba, ndax woy bu positif lay nekk wala woy bu négatif lay nekk. Te man damaa gëm ne Babacar Diagne waru fi bàyyi woy bu négatif. Acte yi muy posé, d'accord ma ci benn, mais capacité intellectuelle man moo ma séduire.
Gisoon daal teel a araftu gars yi.
Waaw, mais non, dafa teel trop, dafa teel trop trop.
Ñun jamono ji bu ñu wax politique
En tout cas war na xoolaat daal ban way moom lan la fiy légué quoi, ban way lan la Sénégalais di retenir ci passage am ci institution yi mu nekk nii.
En tout cas mere naa ko trop sama grand parce que.